Dafa am koo xamante ni daf ñu lancé benn défi, te défi boobu dañ ko war a relever léegi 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 ci lu mu gën a gaawee. Yow mi may seetaan nag, toogal nga déglu ma te nga partager vidéo bi au maximum.
Bon, asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax.
Jëmm ji di Arona Niang nag, yéen ñëpp dégg ngeen kàddu yi mu yëkkati ci penc mi ni jëmm ji moom moo indi jëmm ji ci Pastef.
Babacar Fall RFM. Kon li président Bassirou Diomaye Faye wax keroog ci Walfadjri da koo neex ba mu jàppe ko ab atte boo xamee ni Yàllaa ko def ci seen diggante ak Sénégalais yi.
Moi au moins dafa toog ni Pastef li muy mbébét pour jaay 1 million de cartes de membre, nee na mënul nekk, Pastef mënul jaay 1 million de cartes de membre. Te défi boobu, yéen ñëpp bi ngeen ko déggee dafa leen a metti, ngeen ni nañu génne carte de membre yi ñu jaay ko. Gars yi, am na lu gën a yomb de, am na lu gën a yomb di xaar di wax wala ngay xaacu di wax ni nañu génne carte de membre yi. Parce que ñu bari ci yéen ñi may seetaan wala yow mi taxaw di wax lu mel noonu, jàppal ni yow lii nii rek gàccale doon ci yow. Parce que compte Facebook président Ousmane Sonko ba fii may waxee yéen mënut a toll ci 1 400 000. Heure bi waroon na fekk gàtt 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 mu am 3 millions voire 4 millions d'abonnés jëm 5 millions d'abonnés. Pourquoi pas? Bu fekkee ni dañ ni daanaka li ëpp ci Sénégalais yi président Ousmane Sonko la ñu àndal, projet Pastef bi la ñu àndal, je pense que ni heure bi waroon na fekk mu weesu fii yëpp. Kon nag damaa bëgg fii ak balaa ñuy jeexal li nga xamante ni moom moo di mois de mai bii ñuy dugg, na président Ousmane Sonko romb li ñuy tuddee 3 millions d'abonnés, ñu soog a xam ne nag kon Pastef soxlaatul sax ay carte de membre, waaye li mu soxla mooy les suivis ñiy topp président Ousmane Sonko, les sonkistes, ñëpp daw abonné ji ca compte ba, ñu xam ne kon 1 million de carte de membre boobu ñu doon wax, dama ni li abonné ci compte président Ousmane Sonko rek day xëy lekk ko mu jeex. Man lii laa gëm, te loolu nag dafa yomb. Jëlal sa Facebook, cliqueel nga dugg ci biir, tàppeel Ousmane Sonko kase, mu indi la compte bi, nga cliquer ci compte bi, def abonné, nga suivre, jeex na. Partagé ko sa morom, partagé ko képp koo xam ngir lii mu gën a yaatu, parce que dama bëgg compte Facebook président Ousmane Sonko bi mu exploser, parce que fii la am, ñun fii la ñu am. Ba mu mettee lool, ba àll bi la nëmee lool, fii la doon waxtaanee ak ñun, fii la ñu doon convaincre, fii la jokkoo ak militant yu bari, ñu bari ñu dugg biir, parce que fii la ñu jaare. Compte Facebook am bii la ñu doon utiliser di ko fa bind, muy tontonte ak ñoom depuis les débuts nag ba muy metti. Kon gars yi, daw leen ñokkali gaaw compte ba, songi leen ko gaaw, na mel ni mbàccum gerte.
Di wax patriote yi, koo xamante si nii seetaanagoo émission Baye Abbas bi, demal nga seetaani ko. Ku bëgg a xam lan mooy dëgg ak lan moo dul dëgg, dem nga seetaani émission Baye Abbas bi, tàqale na fa dëgg ak fen, te ñun dëgg lañuy topp. Baye Abbas day mag mu fekkee, moo tax ay waxam bariwut, bëggul ku koy wax loo ndax lim fekkee tax. Waaye dañoo toll ci ay moment wax, ndax comme ñoom dañuy def lu ne weng, am audace toog jàkkaarloog nit ñi bëgg di wax leneen. Yéen mag ñi fekkee da ngeen di wax, daa am ñaar ñoo xamante si ni bu ñu waxee am ñu noppi, muy Birame Souleye ak Baye Abbas mi. Xam nañ lu bari, fekke nañ lu bari, waaye tey émission Baye Abbas bii boo ko seetaanee dina tax nga gën a am fierté ci président Ousmane Sonko, waaye dina tax tamit aussi nga gën a am fee, nga gën a xam ne war yi ba muy tàmbali du tey, booba choisiragun candidat na leer. Waaw, yëf yi dañ koo tëgg. La ma sama benn waay waxoon, Adama Fall nekk France, tànnaguñ, mu ne ma kii bu ñu ko tànnee lim préparé, bu ko waa Pastef xamoon duñu ko préparé, duñu ko tànn. Di keroog gis ngeen benn paa mu ne yóbbante woon na ca Ousmane ne ko bu mu ko tànn. Te bari na ay nit, ay nit, ay nit laa wax yoo xam ne nii bokkuñu Pastef, kiiw nangam, biñ ko tànnee ay nit ñoo taxaw ne kii yàgg-yàgg da leen di wan ginnaaw. Kon am na ñu xamoon, amoon nañu amoon lecture bi.
Babacar Fall nag vraiment, bi ma déggee lii, man dama ne Babacar Fall mi nag am xelam sonalu ko maanaam.
Waaye Yàlla dogal na booba peut-être président Ousmane Sonko dégluwu leen, jàppoon na ci confiance bi nga xamante si nii moom la ko nit ki wan.
Waaye nag lii dafa nekk lu am solo loo xam ne dafa am lu muy jàngale, te day tax maanaam dafa am 2029 foo xam ne fa lañ war a egg, te am ñoo xam ne waruñ ñoo topp. Dafa am ñoo xam ne waruñ ñoo topp, parce que képp ku nekk ci parti bi di lëjal, di defi lobby, waroo yegg 2029, ndax 2029 ay nit yu sell, yu set, yu toqu dara ñoo war a ànd defar réew mi. Baye Abass, jaaraama, jërëjëfati. Dégg nañ li nga wax. Dama ne la bari ci démboo njaay, démb démb laa wax, laay waxtaan ak kilifa, parce que damay dëggal li nga wax ne maanaam ay nit danoo dem ci kaso bi di wax Jomaay ne ko Birame Souleye ak Abbas dañuy xeex sa candidature. Bërki démb la ma benn kilifa ne ma maa seeti Sithiou, mu ne ma lu tax diw di ko limal ay nit, nit yam ko limal ne ko lu tax ñu contre sama candidature. Birame ci la bokk, Abbas ci la bokk. Loolu nag da leen koo jàppal ba tey, te loolu dafa yàgg, du tey, du tey. Mësta bëgg koo xam ne day brillant ci parti bi, mësu ko bëgg. Moom li muy bëgg di nappaaje nit ñi, di jaar ci kaw nit ñi di jàll, parce que lañ la bëggoon lii naan lu tax ñuy wax pour ñu fomm élection yi.
Te muy ay contre-vérité. Loolu nag moom mi mu waxal wax ji, Arona, yaa xam ndax dañ ci jublu ay manipulation, parce que dama jàpp ni sa intelligence moom mag loolu. Man nag li ma la estimer déjà mooy le fait que ngay dem di gëstu ji, waaye léeg-léeg boo bëggee waxee nen ni lim la mën a yàqal moo ëpp lam lay defaral. Moo tax Arona, moytul loolu, parce que ñi lay bàyyi xel bari na trop. Waaye kaddu yi nga wax nag, jëmm ji nga ko waxal moom moo koy weddi. Waaye balaa booba rek dama leen di xamal ni leen président Ousmane Sonko du tey lay soog a di ànd ak nit ngir kooku di mën a am ndam. Avant muy dugg ci politique, porté na ay nit ñooñu di amee ndam, te loolu moom mii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ko wax ci ay kàddoom. Su boobaa nag ma soog leen a indil tontu bi mu tontu Arona Niang ci kàddu yi mu wax ni moom mii moo indi jëmm ji di le guide de la révolution ci Pastef. Aci ñu dem.
Bu ñu demee nag ba seen mandat jeex, moom il n'a pas décidé de rempiler. On est allé ensemble, non, on n'est pas allé ensemble. Dama dem bokk ak liste ak Birame Souleye Diop. Donc moom il remplissait pas, il était neutre. Mais ñu bokkoon ak ñoo xamante nag dañu xaw a tàng, ñu bind loo xamante ne daf ko vexé. Moom mu dem jàppale la liste qui dans laquelle il y avait des membres du bureau sortant. Te à l'époque, sincèrement, ku mu jàppale da ngay jàll, parce que les gens ne voulaient même pas qu'il parte. Donc noonu lañ def. Le secrétaire général Waly Diouf Bodian est passé. Elimane Pouye nekk chargé de revendication ci bureau boobu, ma nekkoon ci le chargé des affaires juridiques.
Defe naa ni foofu leer na ba ci kii di Waly Diouf Bodian bi muy occupé poste secrétaire bu li nga xamante ni mooy syndicat bi nekkoon fële ca impôt et domaine. Moom Waly Diouf Bodian bi, président Ousmane Sonko moo ànd ak ñoom, moo tax ñu gañe woon. Léegi nag dama lay tegal kaddu yi nga xamante ni ci la la Diomaye tontoo yow li nga wax ni moom moo indi Sonko fi nga xamante ni moom moo di Pastef, le guide de la révolution. Ñu déglu ko.
Mais Pastef sax, début bi bokkoo woon sax ci comité bi nga xam ne moo di comité de pilotage, malgré que participer nga ci réunion bi. Pourquoi nga nekkoon à l'écart au début, finalement nga décidé impliqué wu carrément? Wala affaire d'amitié moo la ci dugal, comme ni ko ñenn ñi di waxee des fois que ni Bassirou Diomaye Faye est très proche de Sonko, moo tax xëy na mu dem ba finalement mënatul woon muñ affaire bi, mu sóobu ci biir carrément?
Non, en fait, en réalité dañu amoon des mën nañ ko wax limite, parce que dañu commencé comité d'initiative bu njëkk-njëkk bi nga xamante ne huit personnes ñoo doon waxtaan nii. Am na ñoo xamante ne sax léegi nga dégg leen ñu ne ci laa bokkoon, alors que Yàlla xam na ne bokkuñ ci woon. Gis naa kenn di toog di naan boolu supp kànja bu ñu doon décider créer Pastef maa ngi ci woon. C'est totalement faux, bokku ci woon, mosul bokk Pastef, si ce n'est un achat furtif de carte. Mais bon, mooy loolu. Bu ñu defee seen réunion boobu ba décider dañuy créer mouvement la ñu waxoon, ñu woo président Sonko. Président Sonko est venu. Boobu ñu nekk nañ ci syndicat bi te sukkandiku ci expérience am ak vécu ak connaissance dossier yi fu ñu toll. Donc on était très proche, on était dans le même bâtiment. Bokkuñu woon brigade, mais man su ma doon romb pour wàcc escalier yi, y avait toujours son bureau, j'y entrais régulièrement. Ci la ma waxee nag am na ñoo xamante ne ñu ngi waaj a créer mouvement, ñoom diw ak diw ak diw. Dañ ma ci woo, mais man je pense que plus waruñu def mouvement. Je leur ai dit nañ créer parti politique. Ñu ne réunion bii di ñëw dañu wax nag ñun huit yooyu, ku ci nekk na nga andi deux personnes wala trois personnes. Ci la ànd ak man ak Birame Souleye Diop. Bi ma demee, j'ai écouté, j'ai compris que li ñu wax en fait.
Man ma jàpp ne li ñu doon wax ne dañuy aar président Ousmane Sonko mooy doon suñu candidat, man pour man jàppoon naa ne looloo nekk ci yow.
Après laa xam ne nekkul ci yow, leneen a nekkoon ci yow. Léegi nag deal yi ci boppam moo daanu, deal yi moo daanu. Président Ousmane Sonko yéex naa comprendre, teel naa comprendre, parce que président Ousmane Sonko mi ngi comprendre ci biir kaso bi, mais booba fekk na béy way mbuus. Président Ousmane Sonko yëg na loo xamante si nii la Macky Sall yëgoon ci Amadou Ba ba ne jàppaleetu ko ci candidature am. Président Ousmane Sonko yëg na lu mel noonu ci élection yi, mais defu ko, parce que xam na ne lan mooy combat bi, mooy na fi kii jóg ba pare ñu doog a lijjanti lu ñu lijjanti. Moo waral ñu ñëw élection législative, président Ousmane Sonko ne liste Pastef lay demee, parce que Pastef li ñoom liñ bëggoon dëggantaan, ñoom liñ bëggoon, ñoom kii coalition ñamu mbaam bii, liñ bëggoon dëggantaan mooy paaka bi ñuy rendee président Ousmane Sonko ci Assemblée nationale bi lay jógee. Mais Yàlla moo aar, Yàlla moo xarañ, moo aar président Ousmane Sonko, ni ko xippil xool, xippi ko mu xool di gis lépp jërën, parce que avant muy génn prison xam na ne yëf yi gaa yi jàdd na noog moom, mais mu gore rek, téye rek. Waaw, mais boo fekk na mu xam li xew, mais fi ko Yàlla dimbalee mooy fi mu ko joxe mu jël liste boppam demee ko ci élection législative yi. Moo waral liñ bëggoon ci moom amuñu ko te duñ ko masa am, duñ ko masa am. Moo tax il est temps député yi jël benn loi boo xam ne président ci benn mandat, ci benn mandat bu mu am, benn yoon lay am droit tas Assemblée nationale bi. Ba pare loi bi ne rétroactive, nay xool ci ginnaaw, na dellu ginnaaw, parce que yéen a am majorité, lu ngeen wate mu jàll, lu ngeen wate mu jàll. Voilà, nii la yëf yi demee. Dem leen ngeen seeti émission monsieur le maire Abass Fall mii. Émission bi am na solo, bu ngeen ko seetaanee da ngeen xam ki nekk ci dëgg ak ki nekk ci caaxaan. C'est ça la réalité. Fii la yëf yi toll, game bi fii la toll. Ku ci nelaw alaaxira nga yeewu jee. Fii la yëf yi toll. Fii xoola, nguur gi moomu ko, ñun ñoo ko moom, ñoo ko jox. Kon kenn du ko seetaanoo ak moom, dañ koy bokk ak moom di ko cons ba 2029, ñun nangu ko teg ko ci yeneen loxo.
Am ndakante yoo moom day tiit di wax, du liggéeyloo xelam, maanaam du xalaat daal, parce que lii bu doon xalaat du ko wax, ndax ndëgg sërëx gi leen Jomaay tegal ñu tàbbi ci moom moo tax. MC Bara atte sabar ak bi ci la beneen bi ci desit nag, moom li mu wax ne Yàlla atte na moom lu wér la. Moom Yàlla atte na ñoom seen diggante ak Sénégalais yi, Yàlla atte na seen diggante ak Ousmane Sonko. Kooku képp la Yàlla atte seen diggante ñoom Futurs Médias ak moom, parce que li tax mooy moom la ñu topp lu mat 10 at di ko diaboliser, di ko sarse chaque jour, ñuy wax loo xamee ni liñ ciy jublu mooy Sénégalais yi bàyyi ko. Ñuy gis ni lu ñu gën di wax, heure bu ñu xëyee di gën a gis Ousmane Sonko ci xolu Sénégalais yi. Kon dèjà Yàlla mu won na leen ni leen li ngeen bëgg mënul ne, parce que kii moom génn ko ci xolu Sénégalais yi. Beneen bi ci desit mooy ñoom xam nañ ne échec nañu. Échec gi moo jur, parce que li échec gi mooy diaboliser nañ waa ji ba sonn, mënuñu ko génne ci xolu Sénégalais yi. Ñun léegi nan teg waa ji fële te dem xool ka mu daan àndal, ñu jéem koo récupérer ñun ngir doxal suñuy mbir. Mooy li xew seen diggante ak Jomaay. Beneen bi ci desit mooy li tax mu ne Babacar Fall du xalaat, mooy Jomaay bu toogee ak Moustapha Diop ni ko yéen seen télé boobu Walfadjri, li ma fay dégg ci li ma gën a metti, li ma gën a metti lu may dégg foofu lan ma koy waxee. Loolu Diomaye Faye xasul Moustapha Diop, dafa tagg Moustapha Diop. Jomaay dafa wax Moustapha Diop ni ko lii ngeen ne nii, bu Sidy Lamine Niasse ñëwaatoon du ngeen saase sooni toogin, bu Sidi ñëwaatoon amul kenn ci yéen ku muy mere, parce que lam leen bàyyiloon ak ca lam leen bàyyi woon ca loolu ngeen continuer di ca ne. Muy nguur gu fi ñëw, bu ngeen àndeek moom ba yéegal ko, na ngeen àndaat ak Sénégalais yi di toog di xool nan lay doxale ak Sénégalais yi. Bu ŋàññi jotee ngeen ŋàññ, bu wax dëgg jotee ngeen wax. Loolu nag la Jomaay wax Moustapha Diop ni ko ci loolu ngeen nekk. Yéen nag Futurs Médias, li tax Ousmane Jomaay wax loolu Walfadjri, ngeen jàpp ni yéen tàggaale na leen ci, parce que li wolof di wax nag naare ku ŋàññi rek tagg nga, am nga koo tagg. Mooy Jomaay moom leer na ko ni munta am dara Walfadjri, parce que ña fa nekk ci ay journaliste duñu xalamal kenn, intérêt askan wi ci la ñuy nekk. Kon ñàkk na leen ba pare.
Ki nga ñàkk ba pare nag, wax dëgg fa Yàlla, mënoo koo jëndee ki nga xamee ne xam nga ni suba suba mën nga koo am, ndax lim gëm bëriwul. Mooy yéen ñooñu nga xamee ni Jomaay leer na ko ni ak lu ngeen ko mus a wax ci àdduna, su intérêt taxawee ngir ngeen dugg ci nguur gi, jaral na leen ko ngeen tagg ko, raxasal ko, wax ko lu ko neex ngir ngeen bokk. Parce que boo xoolee Babacar Fall ni muy waxee, dafa mel moom loolu dong ko ci intéressé. Maanaam moom, ñoom yaakaaroon nañ ni Jomaay da leen a mere, mais bi leen Jomaay waxee, bi Jomaay waxee Walfadjri, ñu xam ne ñoom merewu leen, dañ cee sant Yàlla. Loolu mooy journaliste, mooy di wut ku lay mere ak ku lay tagg, wut ku lay beñ ak ku lay bëgg. Loolu mooy journaliste. Babacar Fall loolu du journaliste. Jomaay nag da leen a tegal dëgg sërëx. Xam na ne Walfadjri moom beñuñu Ousmane Sonko, ci dëgg képp la ñuy dox. Yéen nag xam na ni bëggu leen Ousmane Sonko, ak lu man di def bëggu leen ko. Te jamono jii ku bëggul Ousmane Sonko da ngay jéem a bëgg Jomaay. Noonu kese la demee. Moo tax mu tàllal leen loxo, wan leen ni leen pare naa pour liggéey ak yéen. Su ngeen ko bëggee, dem leen ngeen fekk ko ànd ak moom. Yéen la rek.
Salaam salaam sama gars yi, maa ngi nuyu di leen siyaar bu baax a baax a baax. Ñaar ñi sama ginnaaw, ñaari fenkat yi nga xamante ni seen àdduna yëpp marale ci lañ ko bëgg a teg. Xam ne ay yambar lañ muy mettin ak trian bi nii nga xamante ni ba dëkk bi dëgg métti, Sénégalais yi di xeex pour libérer Sénégal, moom ci la taw dem Canada tëdd fa xaar ba mu neex mu ñëw di layam layamee kanamam gi ni doog lu may bañ a tudd. Ñoom ñaari fenkat yi, kenn ku si nekk da ngaa wax say wax. Ki ci kaw mettin ne na seen ndaje caaxaan bi ñu bëgg a amal Mbuur, dañ see invité président mi Sédhiou. Nee nañ en tant que président d'honneur. Mettin moom tax ne moom mooy Massidhiou mooy président coalition bi. Mettin moom loolu la wax. Mais yambar bii nii sant Sow, borom kanam gi di niroog lu may bañ a tudd, moom da ne président d'honneur la. Nee na nekkul président, ne Massidhiou nekkul président coalition bi, nee na président d'honneur coalition bi la. Mais bu dee président d'honneur, yow président d'honneur nan nga koy mën a nekkee ci ñaari parti? Parti Pastef, keroog bi Pastef gagné seen première assemblée générale bi ñu amaloon hôtel Azalaï te Ousmane Sonko jiite ko, dama si ñëwoon ci, dañ ko defoon président d'honneur. Ni muy nekkee foofu président d'honneur ba pare ñëw nekkaat fii président d'honneur, ba léegi fi ngay bëgg a jëfandikoo da ngeen di continuer di fen naan président d'honneur, kii naan président d'honneur, kii naan président coalition. Dina ñàkk jom. Mettit moom boo ko xoolee kanamam gu gudd gi buy wax bu taaw yi di gën a yokk, mel ni maanaam loo am xam-xam, am xam-xam te juboo, sooy wax say wax day dëng, doo mënuloo wax lu jub. Waaw, moom intérêt, moom nitu intérêt la. Metti nitu intérêt la, moom addunaam yëpp intérêt la. Waaw, waa ji sant Sow it moom tappet la, ab tappet la ba pare ñàkk jom. Moom Yàlla daa def mosuma ko wóolu, même bi muy dem ci plateau yi di fa représenté Pastef sax mosuma ko wóolu. Man daf ma jaaxaloon lool, mu ko daan wax daf ma jaaxaloon lool. Ma naan waa ji ak kanamam ji nu mu ko mën, nu ko Pastef mënee wóolu bi di ko yónni ci ay plateau. Billaahi daf ma jaaxaloon, Yàlla xam ne problème la ma defoon. Moo tax temps yi bi mu changé veste taxaw taxawee nam bi laa ne ko ah, lii mooy sa vrai visage. Waaw, da nga bëggoon a nëbbuto, mais lii mooy sa vrai visage. Man moom mosuma ko gëm, mosuma ko wóolu it, Yàlla xam na ko. Waaw, moo tax bi mu wanee boppam nii bettuma quoi. Kële sax moom xam naa ne moom mooy loolu, mais kii moom bi mu wanee boppam bettuma. Mais li ma leen di xamal mooy yéen ak seen président Monsieur Diop, seen coalition boobu yëpp la ñuy boole ñu ci leen ci àll ba, incha Allah. Yéen xaar leen rek fi ñu jëm ak yéen. Waaw, kii naa ministre du commerce nee na dañuy woote Mbuur seen meeting, nee na dañoo bëgg mu fees dell. Bu woote wuñ nag teera meeting, nee nañ woote wuñ teera meeting, waaye rassemblement bu mag lañ bëgg. Da ngaa ñeme woote teera meeting? Teera meeting daa am borom de. Teera meeting du ku bëgg rek def ko de. Essayé ko nga xool, yow ak Massi Diop, yéen ñëpp bu ngeen essayé woon woote Mbuur ne teera meeting ngeen di xam. Yéen yéegoo leen li xew sax, da ngeen di bandi bandilu rek. Waaye bukkee la gën a xam kër gu am xaj ak mu ne Ousmane du seen morom, seen baay la. Yéen ñëpp laa wax nag, yéen ñëpp bàyyiwuma kenn.